Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci waxi dialogue bi, waaye balañ cee dem ñu teg baaraam ci xew-xew bi nga xam ne am na ci diggante bi, muy Mansour Faye mi nga xam ni yoon teg na ko loxo. Ca weer yële ca ginnaaw, mois de mars bi ñu fi jàppee benn comédien, su ma juumul Thiès la dëkk, Moussa Seck la tudd. Ñu jàpp ko ci 8 millions de francs wala lu ko jege. Ñu ne dafa def ay këyit yu baaxul ngir ñu jox ko xaalis ci xaalisu Covid bi. Waxoon naa ca la ma ca waroon a wax, waaye awma musuma xam am naqar wu mel noonu, ndax buñ doon wax Covid ma daal di am yaakaar ne réew mi de bés ci biir bés yi danañu mës a lijjanti waxu Covid bii, ndax million ak milliards individuellement, kenn ku ci nekk loo làmb ci sa poos joxe, ay nit wër ko aakimoo wala nga ne ngar dajjoo ko def ca lu bokkul ak li nga xam ne moo taxoon mu jóg, def ci ñaawteef yoo xam ne yii day ci histoire Sénégal, xanaa ci wàllu xaalis fàttaliku ñu ne ñaawteef gu ni toll, ndax ci jooju jamono ay doomi réew mi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ña ngay dajale seen as tuut di yónnee, ñuy dajale, ñu yaakaar ne dañ cee war a lijjanti lu jëm ci mbas mi nga xam ni moom moo lëmbe woon àddina, ci pexe yu ñuy mën a fexe ba nit ñi dootuñu feebar, wala boog bu ñu feebaree ay garab ak yeneen ak yeneen. Ñu jël alal jooju sàkkal ko pexe. Ña ko sàkkal pexe di doomi réew mi, kenn raxu leen. Ay marché yu amul, jële ko fii dugal ko fële, bind leen ñu jox leen. Yi ci xew ginnaaw bi dégg ngeen ko, ak siwul ci ñun lu ne dégg ngeen ko fi. Ndokk li may wax, fa lillahi alhamdu wa shukru. Man dey kaccet kaccet laa wax, daggitub saawu dong joxe suma ko ca, maa ngi koy sante Yàlla. Man ñu jàpp Moussa Seck, ma ne kon 8 millions buñ ko ci jàppee te ñu wax ne mille et quelques milliards, wax dëgg Yàlla booba man amoon naa lu ma metti. Macky Sall moom la ñu voteeloon, moom moo fexe ba lijjanti ñu voteel ko loi bu xam ne bii ci jooju jamono lu ko ci neex def. Loola bokk na ci li gën a tax mbir mi mel nii mu mel. Kon moom Macky Sall, laata ñuy woo Mansour Faye sax waroon nañ ko woo ci loolu, ndax nag mooy ndeyi mbilli ji, moom mooy ndeyi mbilli ji. Macky Sall, Mansour Faye, ñaata yoon lañ ko fi joxar bi baaraam ci waxi Covid bii mu waroon a lijjanti moom mu leeroon ca jooja jamono, ca jooja jamono bi mu nekkee ci ndonkaasi géem booba la waroon a fexe loolu leer, ndax ci loxoom lañ ko teg, waaye mënuta leer yaakaar naa, ndax amoon nay lëndëm lëndëm yu mu buggutoon mu feeñ, ndax loolu rekk nag moo tax mbir mi yaakaar naa mu agsi ba fii tey jii. Waaye bu ko leeraloon démb, def benn bilan bu leer, def rapport yu wér, askan wi gis ko, mën koo dem ci internet tapé gis ko, gestion de l'argent du Covid ou bien de la Covid, yaakaar naa ne tey jii du dem di tëdd ca kaso bee. Ndax loolu dégg naa avocat am, Maître Sall, nit koo xam ne kii moom Yàlla xam doy na avocat daal, dinaa la xamal leen saa yoo déggee ñu ne dugg na ci politique du jur jàmm. Avocat boo dégg mu dugg ci politique rek jurul jàmm. Xel mu yor Seen xel mu rëy moomu ñu yor, ngeen baal ma nag, yenn avocat yi maa ngi ciy jéggalu ci ñoom, ndax am na ci ñu baax, ñu intègre, ñoo xam ne sax nekkuñu ci àtte ay dossier pour défendre kii. Am na yeneeni xeeti avocat yoo xam ni bokk la gi, waaye yaakaar nañ ne seen xel mu rëy moomu ñoo ëpp xel ku ne. Politique bari na avocat boo dégg mu dugg ci boppam dong nga ko ca dugal, leneen dugalu ko ca. Ma dégg ko muy wax di jéem a lay yi di këfin. Avocat ay waxam jarta dóor sa doom. Bu la neexee nga défendre kii benn personne bi, ëllëg nga défendre ki nga xam ni moom la jàkkaar looloon moom. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ko mën say wax jaruta wax lu bari. Ala kulli xaalin, wax naa leen ko, l'exception confirme la règle. Am na ay nit ñoo xam ne ñii, waaw, ndax waxoon naa fi benn wax bu jara jàpp sax, boo xam ne bii nit ku nekk na nga juddoo, yaroo ko, màgge ko, ngay demee fu ne ci sa profession. Bu ñu la dajeeg yow ci avion, bu ñu dajeeg yow ca marché ba, bu ñu dajee fu ñu dajee rek, jikko ja nga xam ne moom la sa ndey ak sa baay defoon ci yow, loola moom ngay incarné foofu. Moo tax ngay seen avocat bu mel nii ak avocat bu mel na ca des. Nguur nag baaxul. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax John Emmerich Dalberg bu mës a wax wax joo xam ne ji siiw na ci àddina. Mu ne: le pouvoir rend fou et le pouvoir absolu rend absolument fou. Nee na nguur day dofloo nit. Nguur goo xam ne gii nag dañ koo ngardaajoo ba buur ba nga xam ne moo falu ak i dagam dañuy mujj mel na ay dof, parce que dañoo àgg foo xam ne fii nguur amul droit àgg fa, waru fa àgg ak sañ-sañam. Baadoolo wërta falu, bu faloo nag wërta yàgg. Moo tax lii ngeen di seen yu bare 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 di am. Nit koo xam ne kii il est sorti du néant, xëy rek ne cëpp, mbir yi tegu ci kanamam. Am na loo xam ne bu ko defee, wax dëgg Yàlla, ña ko ko dénk ñoom ñoo ca war a tontu, ndax kooku moom du ku ñu waroon a dénk. Ko defee ñu ñëw ci wax yi dialogue bi nga xam ne bii moom la ñu wax ne moom la ñu fas yéene def ci weer wi ñuy dugg, defe naa, wala weer wi ñu nekk, mois de mai. Kon ay fan yu gàtt ci des. Dialogue bu ñu koy wax, baatu dialogue mooy ngay wax may tontu, jàkkaarloo wax ma tontu, nga wax ma tontu, ñuy jokkalante ay kàddu. Ñun ñu ngi jëkk a def dialogue ci benn téere bu ñu daan wax Pour parler français. Fatou, Doudou, Issa, Filao. Kon defe naa ne ñi am samay at delloo naa leen ci nostalgie ak nammeel ci ba ñuy gune. Classe de CI, muy cours d'initiation ci ñi dajeek loolu, ndax ñi ko jiitu tuuti, Mamadou et Binata Syllabear, moom la ñu daan jàng ak Lëg le lièvre. Dialogue mooy loolu. Kon nga xam ne am réew dana ko soxla, kër dana ko soxla, maanaam ja mbooloo muy daje mu ne day jaadu ci léeg-léeg ñu toog jàkkaarloo waxtaan. Nu ñu ko mën a tudde nag du génn ci baatu dialogue bi: concertation, dialogue ak réunion, conférence ak lépp weesuwul jàkkaarloo waxante ay baat. Ndax li nga xam ni moo yàqu ñu jéem koo jubbanti, waaye li yàqoogul ñu fexe ba mu bañ a yàqu. Loolu de mooy dialogue. Kon day am période boo xam ne bii moom la ko am réew di soxla. Man nag yëguma ko man ci jamono jii ñu toll nii, maanaam lan la réew mi war a waxtaane, ndax ñii nga xam ni ñoo woote dialogue bi, ñoom fal nañ leen, indi nañ seen programme. Ku gëm baax na, ku weddi baax na. Gaaral nañu nit ñi fa ñu jëm itam.
Am na ñu leen gëm, am na ñu leen weddi. Loolu nag mooy àddina, waxatuma la ak nag politique. Kon li ma yaakaar ne moo war a am ci waxtu wii ñu toll mooy dérouler seen programme. Li nga xam ne moom la ñu fas yéene def, ñu dérouler ko, bañ cee déglu kenn, ndax bu ngeen ne bu leen neexee dana am ñu leen ne baaxul, bu leen naqaree dana am ñu leen ne baaxul. Kon li am solo mooy am na ñu leen ne baax na, te yéen gëm ngeen ne baax na, dérouler leen loolu, ñu bañ a perte temps ci dajale ay nit di wax, yàq fa aslëf lu mu tuuti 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 tuuti. Daje yi fi daan am, daje naxe mbaay rek la. La preuve, yéen ñi woote tey, dañ leen ci daan woo ngeen bañ, dañ leen ci daan woo ngeen bañ. Réew daal bu nekkul ci impasse, ñu dem ba ñiy feddi géew dem na le, ñee xatraayu jëm ne, ñii fippu jëm nii, dégg nga, nga xam ni daanaka ci jàmmaarloo lañ jëm, wala sax jàmmaarloo nañu ba noppi. Su boobaa la ñuy wax ni, mais man situation bii réew mi toll, dëgg na jaxasoo na, ay wuute am na, waaye àggul ci niveau bu muy soxlaagum dialogue. Sama xàqulaay taala, lii laa sentir man. Ñii daal ñi nga xam ne moom la ñu fal, jox nañ leen lépp luy jumtuwaay pour mën a liggéey. Nañ jublu ci liggéey bi ba ca kanam nag, ba ca kanam. Waaye fii période bii ñu toll daal moom, man sentiruma ci nécessité dialogue, sentiruma ko. Am na nag ñu koy sentir, parce que dialogue du ku nekk ak ni nga ko yëgee, parce que ñoom ñoo nekk ca biir mbir ma, ñoom ñoo xam ndax mbir mi jar na waxtaane wala jarul waxtaane, waaye ñoo ko xam. Waaye man ci sama yëg-yëg ak fi ma réew mi toll ak sama njàngin, li ma jàpp daal mooy dérouler seen programme daal moo gën. Buñ fa dajalee ay nit nag, muy ay niti politique, seeni ñooñ, wala ñu dajale fa keneen koo xam ni kii seen farandoo la, ñu fay wax lu mel ne la ñu doon wax ca yeneeni dialogue, ay gëmmal dóor ak ngàddal mu sedd ak yooyu, dana jur leneen loo xam ne lii da leen di ëppi loxo ëllëg. Na ngeen fexe ba dialogue boobu, buñ ko dajalee, na fa dara génn loo xam ne luñ ko tënkee, bu ñu dawee weer, 2 weer, 3 weer, ñu gis ne résultat yi nga fa jóge, loola kat mooy jeexital nii. Waaye dialogue yi fi mës a am yépp mujjul fenn. Mu en tout cas ku man day personnellement, ba mu fa jógee la lépp tàbbi àjjana, dégguma fenn ñu ne lii de lañ doon dialogué, daje woon di wax, moo jur lii. Man dégguma ko fenn. Te ñaata dialogue fi am? Ñaata dialogue fi am? Nañu xaar tamit nag te am muñ aku grandeur bu toll na bu leen keneen nee ñëwuma, ñu bañ a yebal kenn mu cay wax ay wax, wala ñu bañ a seetaan seeni ñoñ, seeni doom ak seeni jarbaat ak seeni gune ak seen yenn mag ñu ñàkk maanaa yi, ñu génn di xas ku ñëwul ci dialogue bi. Loolu lu jara moytu la, ndax nag ku nekk sañ nga ne ñëwuma. Ñoom ñii dañ leen a mës a woo ci leneen, ñu ne woon jëwuñu te joxe seeni raison, valable ou non, ca loolu la ñu wax, ñëwuñu. Kon bu keneen nee ñëwuma ci lii, nangul leen ko loolu yéen itam. Loolu mooy ngor. Ñu am des raisons bonnes ou mauvaises, yéen dañ leen a woowoon ci yeneeni dialogue, ngeen ne woon ñëwu leen. Kon it jàpp leen ne tey ji mën ngeen a woo ay nit, nit ñooñu ne ñoom itam yëguñu seen bopp ci dialogue bi, gisuñu seen bopp ci dialogue bi. Loola nag génn, wala ngeen yebal ay nit, wala ngeen seetaan ñu leen di wax luñ leen warta wax it, lu su boobaa dana nuru ak tooñ, te loolu bokkul ci liy defar. Da ngeen di woote dialogue, kon bëgg ngeen jàmm, yéen a ngi woote yiw ak njekk. Bu àndeek ay kàddu yu xajam di génn jëm ci koo xam ne nee na moom ñëwul, su boobaa nekkatul dialogue, leneen lay doon, leneen lay doon. Kon nañu rafetal lépp rek, ndax réew mi moo ko jar. Bu ko defee, su ngeen defee dialogue ba pare, lu ca génn ci résultat, ngeen fexe ba nit ñi xam ko. Yaakaar naa ne nag jël ngeen seeni matuwaay ba ki gën a ñàkk maanaa ci réew mi, nga xam ni kooka moom mooy tolloog sama jëmm ji, moom war naa xam buy dem ca dialogue ba lu ko fa yóbbu. Loolu nag défaut sénégalais la. Daañ la invité te doo xam sax ci liñ la invité lu mu doon, ndax lu mu gàtt-gàtt wër nañu xam ñaata nit dafay jël kàddu, nan lan nañ koy jëlee. Loolu bala ngay dem yow warulaa bett.
Ci programme ba ñu tëral, lan lañ fa war a waxtaane, lu ñuy waxtaane mu doon lu sérieux, loo xam ne lii tey jii nit du fa jël kàddu goo xam ne gii dafay génn ci cadre dialogue bi nga xam ne moo tax nit ñi di ñëw. Bu ko defee, loolu tubaab di wax feuille de route lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.